Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen jaajëfal, di leen nuyu bu baax a baax si seen kóolute si suñu chaîne d'investigation Kéwoulo TV. Ñu amaat mbégte dalal la si suñu plateau képp citoyen bépp boo xamante ni li la tax a jóg mooy stabilité Sénégal. Te ñu am mbégte dalal kii di Moustapha Sané. Ñu ngi leen di Moustapha.
Waaw, maa ngi leen di fay, groupe Kéwoulo TV. Man maa ngi tudd Mamadou Moustapha Sané. Waaw, tey dama ñëw fii pour indi quelques éclaircissements, donc loo xam ne actuellement moom la gouvernement bi di déroulé, def ko donc plan d'action, mooy affaire ethnicisme bi ñu bëgg a tegal. Ku ñu jàpp rek, laaj la nan nga tudd, nan nga sant. Boo santee Diatta, Sané, Badji, Sonko, yaa xam daal région du sud wala Mancabou, wala nga sant Boissy, région du sud daal, képp kuy d'origine foofu daal, bu la jàppee laaj na noo sant. Bu dee sant yooyu ça correspond ak ñuy jógee région du sud, mooy la Casamance, ñu jàpp la, jiiñ la rebelle, jiiñ la force occulte, jiiñ la terroriste. Loolu laa wax ne loolu du jàll tey, du jàll suba. Te lii yëpp Macky Sall moo ne ci ginnaaw ak le ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome ak le procureur de la République moom monsieur Diouf. Di leen wax ne rek ils n'ont qu'à arrêter. Sénégal kenn mënu ko diviser. Après ñoom problème yi ñu indi yëpp ci dëkk bi, ndoolal dëkk bi, dugal dëkk bi ci ay problème yu kenn xamul. Xale yaa ngi nii bëgg nañu liggéey, mënuñu liggéey. Ñi am diplôme ñu ngi nii, mënuñu liggéey. Te ñoom ñoo waxoon ne bu ñu ñëwee, lépp luy liggéey lu xale yi soxla ci liggéey dina leen ko jox. Dara defuñu ko ci, mayatuñu askan bi seen jàmm, lu dul di ñu diviser, lu dul di jiiñ ñenn ñi ay force occulte, ay rebelle. Yooyu laa ne jaaduwul tey, jaaduwul suba, te loolu du jàll, parce que Sénégal du ay Rwanda. Dégg nga, li ñu bëgg a stabiliser, lu ñu bëgg a teg, déstabiliser dëkk bi, man xam naa ko, diviser pour muy mieux régner. Mais man dama la ne Macky Sall, bon, du réussir à diviser te du réussir à régner, c'est fini pour lui. Li fi des na yaru, jël temps, xaar ba 2024 moom bu bokk mu dem ci jàmm.
Li ni mel, maanaam discours bi nga wax ni identitaire wala ethniciste, ban jeexital la mën a am si stabilité benn réew?
Waaw, mais xam nga loolu daanaka comme ni ma la ko waxee sànq rek, loolu mën na indi njeexital yi métti métti ci réew. Mais man j'ai confiance au peuple sénégalais, parce que Sénégal boo xoolee du yeneen réew yi, loolu pour mu am fi dina jafe, dina jafe lool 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 lool, parce que nit ñi dañu jaxasoo, nit ñi dañuy jaxasoo te nit ñi dañu takkante. Comprendre maanaam yeneen réew yu muy am, réew yooyu ethnie yi jotuñu jaxasoo, jotuñu nekk en mélange. Mais fii, comme ni Senghor di wax rek, dégg Senghor, dégg naa loolu la wax, mu ne je préfère le régionalisme que le tribalisme. Dégg nga, Macky Sall na le tribalisme la ñu fi bëgg a indi, mais loolu ça ne passe pas. D'ailleurs ci parti politique yi, suñu équipe nationale, boo demee yaa tous les ethnies, am na wala amul? Mu am na. Du jàll, da ngay gis kenn nekk benn olof takk benn séeréer, séeréer takk joolaa, joolaa bi takk bankaaj, bankaaj bi takk tukulóor. Donc voilà, loolu mooy Sénégal. Loolu nag Macky Sall il est trop petit pour yàq ko, mënu ko yàq. Moom mooy yàqu rek, waaye loolu moom mënu ko yàqu.
Est-ce que li ni mel, est-ce que Macky Sall moom, à vrai dire, moom di tenir discours yooyu noonu ay partisans la ba, est-ce que selon toi, bu fekkente ni ku yëkkatee discours yi mel nii, procureur wala ñoo xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange Sénégal, bu ñu yëkkatee ngeen mën a stabiliser, arrêté loolu, est-ce que gisoon ni stabilité bi dina mën a am te ba pare ñëpp lu ñuy tiit dinañ ko mën a éviter?
Waaw, d'accord. Xam nga ñenn ñi dañu jàpp ne Macky Sall moom du moom moo yëkkati discours yooyu, mais ñi ko yëkkati moom moo leen njaboote. Am na wala amul? Te ba pare moom dégg na discours yooyu te moom moo leen njaboote, nekk président. Léegi lan moo tax moom waxu ci, waxu leen eh arrêté leen, mais daf leen bàyyi parce que moom loolu moom moo ko neex moom. Kon Macky Sall la, Macky Sall moom moo ci nekk prêt Dégg nga, moom moo ci nekk, moom la doon ko waxu ko ci gémmiñam, mais ay partisans am ñu ngi koy wax te moom waxu ci dara. D'ailleurs, gis nga ñaata la yoon la nit génn làkk pulaar saaga ay olof, ñaata la nit génn làkk xas waa Casamance, nga xam ne mu ne yan ay rebelle ngeen te bokk ci Macky Sall. Dossier bi ñu tënk nii pour affaire rebelle ak affaire force occulte, lépp pour viser la pour viser un seul opposant qui s'appelle monsieur Ousmane Sonko. Dégg nga, moo tax képp ku ñu gis rek tu es d'origine du sud rek, ñu jàppale ci manifestation pacifique, ñu jàppale yóbbu la. Nga ne noo tudd, ñu ne par exemple nga ne Moustapha, noo sant, nga ne Sané wala Diatta, ñu jàppale yóbbu. Dégg nga, loolu nag du yoon. Lépp Macky Sall moo ne ci ginnaaw bi yëpp, loolu mooy dëgg.
Est-ce que politique jar na li ni mel?
Non, politique jaru ko. Politique da koo jaru, politique jaru ko, parce que mais ñi fi nekk du ñu ay en fait du ñu ay gentleman, en fait du ñu ay patriote, ba pare du ñu kii, en fait xa amuñu culture politique. Politique échange d'idées la, pas haine, pas violence, pas lii. Yow yaay doxal, ngay doxal, kenn na la déet, yow ni ngay doxalee nii du noonu, mais da nga koy déglu ne ko lu may doxalee nii du nii, yow lan nga mën a indi lu gën lii ma teg kooku indi la loolu. Loolu muy politique. Mais nit ngay def ñu loolu noonu, nga mere nit ki, een ko, di ko kàmbal ay pax, di ko complot, di ko déglu, di ko mettre sous écoute, yooyu du politique. Waaw, loolu ça devient de la haine. Ñoom état bi haine la ñu jàppal population sénégalaise ak waa zone du sud muy Casamance, te loolu du jàll. Nañu bàyyi loolu, dem ci terrain politique bi, dem jëli suffrage Sénégal yi moo gën, parce que sénégalais bu waxtu bi demee ba jot, ñoom ñooy voté. Donc ñun vote lañ gëm, donc te si lañ jëm, incha Allah.
Ñoom dañoo ne discours identitaire wala ethniciste, c'est de part et d'autre, maanaam ñaari côté yëpp la. Ousmane Sonko ñu ne defoon na déclaration Bignona ne Macky Sall bëggul waa Casamance. De ban mes décortiquer ba, c'est-à-dire ban description nga mën a def si déclaration Ousmane Sonko boobu?
Waaw, mais Ousmane Sonko loolu mu wax noonu, mais man loolu laa yàgg a gëm sax. Ça veut pas dire que déglu naa Ousmane Sonko lu mu wax rek dama yéen a noonu, déedéet. Man dama am sama xel, moom am xel. Man li ma gis ak li ma xam ci politique, kenn xam loolu. Dégg nga, man je suis intéressé par la politique très longtemps. Li Ousmane Sonko wax noonu, loolu mooy dëgg. Macky Sall buggul waa Casamance, te loolu mooy dëgg. Dama koy répété waat fii, man Moustapha Sarr maa ne Macky Sall buggul waa Casamance, voilà.
Monsieur Sané, lan moo tax nga ne Macky Sall bëggul waa Casamance? Est-ce que mën nga joxoon nga teg sa baaraam ci firnde yi wane loolu?
Waaw, mais parce que Macky Sall, su ma la nee bëggul waa Casamance, parce que ba Ousmane ba mu ñëwee au pouvoir ba léegi, wala Ousmane Sonko ba mu feeñee ci politique ba léegi, nekk papam nekk waa foofu te yaayam sax du waa foofu, mais Sénégal ñëpp benn, mais mi ngi koy tegal ay ndëgg sërëx, di ko tegal ay piège, di ko bëgg a noyer. Léegi Ousmane Sonko nag moom base am, ku nekk booy politique da nga am base. Base am mooy Casamance. Mu dem fa, dem bu mu fa dem, Yàlla dimbali ko mu gagné mairie avec l'aide de la population casamançaise. Macky Sall mënul digérer loolu, moo tax Macky Sall Casamance bi yëpp la bale bugg leen. Am na ñenn ñi nag ñu ko topp ñoo xam ne ñoom gëmuñu dara, gëmuñu dara, ñoom seen intérêt personnel lañ gëm, gëmuñu Sénégal, gëmuñu ñoom fu seen bàyyi soxee ko. Te nit da ngay gëm-gëm. Man nit bu amul gëm-gëm, man sa affaire du ma saf. Man mi ngay gis nii, man dama bëgg man fi ma cosaanoo, bëgg sama réew, ba pare nekk africain. Loolu nit ki, loolu da ngay am, da ngay xam sa identité, bañ a réer. Problème bi mooy ñoom Macky Sall dañu réer, xam ñu ñoom ñooy kan. Ñu xamoon ñoom ñooy kan, am na yoo xam ne du ci dugg. Comprendre? Voilà, man merci.
Yow, ban parti politique nga bokk?
Non, man musuma bokk parti politique, xanaa peut-être PDS. PDS, voilà, PDS moom nekkoon naa fa, voilà, di jàppale Karim Wade bu baax, amoon ci moom yaakaar. Mais gis nga moom tam bu ñu ko def, ñu ko jaayee doole, donc ba jële ko ci réew mi, exilé ko.
Kenn amul ci moom benn information, parce que tamit Khalifa lañ ko def. Politique du loolu, politique ay idée la, dégg nga. Sénégalais ñooy choisir.
Fan yi, maanaam message boo xamante ni moo lëmbee dëkk bi mooy li jëm si force spéciale ba li jëm si faatu François Mancabou.
Waaye.
Ban sentiment nga ci am?
Waaw, loolu vraiment loolu moo gën a tax sama ñëw fii, parce que loolu lu ma méttee ngi noonu, lu ma métti métti méttee ngi noonu. Man ba ma yëgee ne François Mancabou gaañu na, dama am lu mu métti. Boobu maa ngi toog ak sama benn waay, ma di ko ko wax, ma ne ko il paraît que François Mancabou gaañu na. Mu ne ma déedéet, gaañuwul def, bi ngi hôpital principal. Ma ne ko si, Kéwoulo moo ko wax. Kéwoulo du waxantu, parce que man am naa chance xam ñu ko xam, ñu wax ma lu bëri ci moom. Ma ne ko kooku du waxantu. Ma ne ko man gëm naa ne gaañu na jusqu'à preuve du contraire. Ñu dawal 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 quelques heures, finalement affaire bi nekk journal yi bokk ne François Mancabou gaañu na. Affaire bi nekk lu mu méttee métti. Copain boobu ma ko doon wax, moom nekk tey moom mankaañ la. Moom après tardivement la xam ne que François Mancabou mbokkam la. Tardivement, jour bu mu gaañoo, on est ñoo toog après ma bougé 19 heures ñu dajewaat, ñu toog 19 heures am ku ko woo ne ko yow yëngalu xew. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko diw de François Mancabou lii la bokk ak yow, lii la bokk ak man ak sama papa. Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko looy wax ni? Pourtant ki ma toogaloon ni mu doon wax ne François Mancabou nii, ma ne ah peut-être xam naa peut-être waa Guinée Bissau wala waa Casamance la nekk, sama mbokk la. Ma ne ko voilà, gis nga li ma la doon wax. Waaw, nit tant que jóguñu ñu xeex lii Macky Sall bëgg a def ci dëkk bi, arrêté wuñu ko, Macky Sall dina rey ba rey ku la jege, koo xam ne sax xamoo ko woon, ci ay nettali ngay xam sax kii sa mbokk la. Ma ne ko gis nga lii moo tax dañu war a xeex lii, ñëpp xeex lii, arrêté ko, Macky Sall bàyyi li muy def, parce que dèjà rek mi ngi nekk sa mbokk. Mu toogaat woo beneen tantam. François Mancabou mi ngi dëkkoon Sicap Jëppal. Voilà, tantam boobu mu woo ko, kooku ne ko effectivement dëgg la, yow loolu la bokk ak yow, pourtant dëkkoon na fii, mais boobu yow ñëwoo woon fii. Après su lu tuxoo dem Nord Foire, xam nga Ouest Foire, kooku wax ko loolu suma kanam, daf ko opal. Ma ne ko dina lii laa lay wax ci àdduna. Léegi nag nit ki commencé na ma non mais vraiment ça suffit quoi, affaire demee noonu. Ma ne ko voilà, loolu lii la ñuy wax. Ku wax rek sama yoon nekku ci rek, dañoo laalu sa mbokk. Sama yoon nekku ku koy wax laaluñu sa mbokk wala laaluñu yow sa doom. Kon Sénégal nañu xam ne ñëpp ay mbokk lañu. Nañu arrêté Macky Sall li mu bëgg a teg fii, ñu arrêté ko, mu dem ci jàmm mu gën. Bu ko deful dina dugal ci boppam loo xam ne dina ci bëgg a génn mu dëgg. Te nag may alerter les forces de l'ordre, di leen wax ne donc à faire très très attention. Ce sont pas des menaces, mais dama leen di wax mu def nag, parce que la République restera toujours la République. Senghor moo fi teg république bi, jóge fi jox ko Abdou Diouf, Abdou Diouf jóge fi jox ko Ablaye Wade, Ablaye Wade jóge fi jox ko Macky Sall. République bi bëgg a yàqoo ci loxo Macky Sall. Loolu yoon la, ñëpp noppi, kenn du noppi, ñun duñu noppi. Sont pas plus dignes que nous, amul. Nous travaillons durement, dañoo bëgg suñu réew. Macky Sall gënuñu bëgg réew mi, moom bëggul réew mi. Donc loolu laa amoon ci lu may wax.